Naa ne moom benn Sénégalais du la takk, parce que Sénégalais bu la takk teg la ci këram, bu tëddee nelaw nga filmer ndeyi kooy dugal ko def ni Dior Dieye, da ngay xëy rek santage ndeyam. Benn Sénégalais du takk. Demal ci ñag yi nga xamante ni bëri na ndey Allemagne te ñoom xamuñu yii nii, xamuñu li ngay def, ñu takk la, au moins nga jaamu ci Yàlla. Moo tax ne sa màggatu tubaab bu toj cott ndeyam boobu nga xam ne mënu dara, mënu la satisfaire, da ngaa jeexal, tubaab ba tamit jeexal. Ah, lii lan moo ko jar ci jigéen? Lan moo jar ndey lii ci jigéen? Nga war a am jëkkër, amuloo ko, am say doom, xanaa nga war a wutal say doom ay baay. Fi mu toll nii sa doom yi war nañoo am baay au moins. Ah, sa doom ji nekk Sénégal, jigéen ji, doo ko yóbbu wala nga yutal dugal ko ci école yi baax yi muy jàng, au moins mu tane, mu defar avenir am. Yow sa avenir bu yàqoo, moom avenir am mën a baax sax tane, parce que gune la. Ah, mais dund gi ngay dund dara jaru ko. Na say mbokk, bu dee ñu ngi may dégg, nañ jug ci yow, taxaw say mbir, parce que dan la yàq. Jessica mi nga tooñ moo la yóbbu ci sëriñ doxaan sa ndey. Jessica la de. Jessica mi nga tooñ dafa am sëriñ, am maa mën xam réew mi, maîtriser ko, téeku ñirib la ko def, def la liggéey. Man maa la wax loolu. Liggéey boobu nag moo la defloo nii, ngay wër di duul rek di dajale. Benn Sénégalaise naw loowu la. Càgga ji rek ñoo fay dajaloo di duul, nga xam te ne mënatuñoo ñibbisi, jeexal nan, perte nan désespoir, di xëy di duul. Te ñoom ñëpp fausse compte nan def, kenn defu ci compte original. Bu ëllëgee lu la dal ñu taxaw rocceeku ne ñoom ñi ngi am seeni farde, ñi ñenn ñi ngi am seeni jëkkër di cagatu ci suuf, mais faux compte na ni ñëwee ci yow, du ñëw mukk ak original compte. Yow nga nekk fa nekk dof di jayeexu roq ya nekkal ndey nit. Awas kuti sa doom la, 23 ans la am, xawma 25 ans, sa doom la, mën nga ko jur, moo ko sa moroomu doom ji dañuy ànd. Ngay taxaw ci internet bi di saagante ndeyam. Man sëñ Bada, mës nga gis man may saagante ak sama moroomu doom wala sama moroomu rak? Du ma ko def, sama niveau ëpp na loolu. Mais Awas kuti mii nga xam te ne biir kër démb boo njaay la juddu, xale la, gune. Yow nga nekk meeru maa mën màggatum kaña goo xamante ne nii kenn xamut, nga taxaw di saaganteeg moom, di cottanteeg moom. Ah, doo nekk ndey nit, nga changé te xam ne léegi réew mi soppeeku na, àdduna avancé na. Yow fi nga nekk nit ñi nekkuñu foofu. Changel, loolu mooy dëgg. Ah, da ngay changé, nga nekk nit, jigéen nga, jigéen nga, nga defar au moins. Boo deful sa bopp, yàq nga sa bopp pare. D'accord naa de, yow yàq nga sa bopp ba pare, mais defaral sa image doom, parce que yow nii nga mel, sa jikko ji, kan mooy takk sa doom? Kan mooy takk sa doom muy xëy di duulal sa goro ak di la duulal? Dama lay laaj, parce que duul kan nga. Ween dafa foor, ween dafa foor, te sa doom moom, wax dëgg Yàlla nga li mu nàmp rek la mën a tari. Ween dafa foor, miel dafa foor. Te ñun rawatina góoru Sénégal, bu ñuy takk dañuy takk maanaam càllaral na ñuy takkee. Diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, diw ku baax la, diw ku baax la, diw ku baax la, ba egsi fa takk. Mais doomi duulkat, kan moo koy takk? Muy xëy duulal goro ba, duulal jëkkër, duulal tànta ja, duulal imam ba ca koñ ba. Day duulal sax Ousmane Sonko wala mu duulal Jomaay président lay xëy sax duulal nga wax ji jeex, koñ ba amee ko. Mais defaral sa image doom. Ñun ay góor noonu amuñu problème boobu. Fi mu toll nii Adamo li muy toj cott ndeem yëpp, bu amoon doom tey, Yàlla na ko Yàlla may doom, parce que nga wax dëgg Yàlla sonn na. Jabar ji ban ko joxee 4 ans ba léegi mënta am doom. Jabar ji feebaru, demul hôpital, dara dalu ko. Xaw ma jabar ji dafa planning, xaw ma nu mu demee noonu, parce que naar yi tamit ñoom it en général dofuñu. Bu ñuy dugg dañuy dugg ci lu leer. Xam na ne Capo amut avenir, parce que Capo amut kër, amut appartement, amut famille bu dëgër. Kon gel bi tamit dofut, xam na ne Capo mii yorul liggéey, amut xëy, live bi la yaakaar ak cadeau yi. Day xëy di live soo ba ngoon, bu duulee ci kaay ba nit ñi seetaan ko, guddi gi mu taal gars yi doomu toj cott ndeem yeeg caga ji ñëw di ko may ay cadeau pour bañ mu toj seen cott ndey. Lii la demee. Xam na ne Capo amul avenir, kon du dugg ci Capo, parce que Europe du Sénégal. Bu doon Sénégal sax mën naa tane, ndax jigéenu Sénégal yi yeewu yi sax léegi dugguñ ci góor gu tekkiwut saram ndeyam. Mën na cee dugg nii nga ngir ñuy ànd di suus, di voler, di naan sàngara, muy dem di cagatu ji, bu ñëwee jox boos. Loolu mën na cee dugg ngir loolu, parce que pour am indépendant mën naa nekk. Ñun comprendre xam ne ay nante nan duñ ay seer, loolu mën naa nekk. Mais yow Rox, ah, tey doomu aadama tey ku ko bëggoon takk amul problème, tan naan ax moom rek nan xool ndey ja rek, góor amul problème. Mais yow tey ku bëggoon a takk sa doom ak ni nga siiwee àdduna léegi ñëpp xam la, kuy sa ndey, ñu ne Rox, wuy sama ndey, laa xaw laa xawla wala quwwata illa billah. Kuy yaay ji, ñu ne Rox. Ay Nga ameel sa doom nga àq joo xamante ne nii du la ko baal mukk. Yombal xiyaam ak bar du la ko mës a baal. Yow yaa gàddu àq Rokhaya, ngay jigéen. Yaa gàddu ndey àq dëgg dëgg sa doom. Du la ko mës a baal ci àdduna, du la ko mës a baal. Du la ko mës a baal, ndax bu demee sëyi ci génn kër sax, bu fa waxee dara sax, ñu ne ko: "Ah, doom ja ndey ja." Loolu rek day dagg xool. Jarul xas de, nee ko doom ja ndey ja rek day bëgg a dee fi mu toog. Kon doo xool ndey sa avenir doom, nga xam te ne yow jigéen nga, doo góor. Jigéen nga, doo góor. Ah, nga xool ndey sa avenir doom, nga réglé, nekk ndey nit. Defal ni Jessica moo la dàqoon a kaa fopp. Ñun moo ñu ëppoon ay vie fopp. Nit ñi moom lañ daan déglu, sénégalais yi. Kaa bu mësaan a ñëw di ci wax a wax a wax a duula duula duul ba géex bana ko. Te tey la gën a yokku. Ma ngay liggéey liggéeyam, yor ay employé am di gérer. Bu Waly Ballago Seck, Mariasine muy si bigé maar ñëwee, mu ànd ak gàngooram dem teral ko. Adamo doomi xaj ji wër ko, yor téléphone bi au moins. Bu pare, bu Capo pare, mu may ko benn 100 dollars wala 100 euros wala 200 euros. Capo def ci poosam au moins. Capo temps yi mi ngi liggéey sax. Loolu tane na. Ah, defal noonu. Te Jesi ci kaa yi la nekkoon. Doo def noonu. Nga génn ndey ci lii, wut sa liggéey di liggéey, bàyyi sa moroomu doom yi nga nekkal ci internet bi di cottante. Yow boo doon taal caméra sax, caméra sax mu tane. Looy nëbbatu? Lan ngay nëbbatu, Rokhaya? Moo tax Bijou Ngoné laaj na la ko keroog. Xoolal keroog bi leen Bijou Ngoné invité confrontation, amul buzz, siiwut, parce que sénégalais yi bugguñu leen. Billahi wallahi wa taala, Rokhaya, war nga xoolaat sa bopp. Bu doon Mame Ndiaye Savon moo fa dem wala Maman Vulgaire, day toj. Heure bi day toj, booy ku ne da koy dagg dugal. Mais yow, Youssou Ndour sax ñëw na Allemagne, amul buzz. Nga dem confrontation, toog fa naan: "Oui, Ahmed Cissé, waaw, waxal nga, waaw." Ab amoo sax opinion. Waaw, Adamo waxal, waxoo fa dara lu am njëriñ. Sénégalais yi kenn seetaanu leen. Xool ngeen commentaire yi, seetlu nga commentaire yi, demal nga xool commentaire yi. La ngeen def RTS, ay 500 vues la am, ay 1000 vues, benn daal moo ci xaw a tane. Amul dara lu ci sénégalais yi taluñu ko. Te pourtant bi leen Bijou Ngoné invité, maa ngi gis sax Kaliphone doon siisu dem taal, nit ñi dañuy toog di ko seetaan. Doo seetaan ndey sa bopp te xam ne li ngay def dara jaru ko. Nga dëpp nga bàyyi te xam ne meer nga, màgget nga. Boo dof dofloo ba dee ndey Allemagne, boo dof dofloo ba dee ndey Allemagne, poudre nan lay def dóom, parce que Allemagne bëriwut ay armeer, bëriwut cimetière de. Tubaab yi dañuy sakkanal seen suuf si. Ndegam tubaab yi dañuy def dóom, tubaab yi baa doole yi sàkkantuma ak yow mi nga xamante ne 50 euros da lay xëy di të. Ñëwal nga ñibbi Sénégal, au moins boo deewee ñu sang la, yóbbu la armeeru Pikine, mu xaw a tane ci yow. Mën nga dem àjjana, donte doo mën nga bañ a yaa ma gën a xam. Mais buñ la defee ndey doom, yow safara sax boo fa demee doo fa jëriñ dara, poussière ngay doon rek. Ah, ñibbisil te génn ci li nga ne ba ko toogal def sa conférence de presse, wane ne kat man dañ ma liggéeyoon, dañ la liggéeyoon, liggéey ba toj na, léegi dañ na. Ba nga lii defal yëfu jigéen, tegal cuuraay yi, tegal fer yi, jal-jal yi, teg yu baax yi di jaay, bàyyi sa caga jooju ngay àndal, parce que amuñu njëriñ, du ñu jënd, yoruñu 10 euros yu mat yu ñu jëndee. Bu ñu xëyee suba ba ngoon, xam nga lu ñu yaakaar? 300 euros yi leen di fay par weer, moom la ñu ñëw di sonal ndey nit ñi. Loolu rek nañ yor de, yoruñu leen. Te loolu buñ ci fayee luyaas, location, yaa ngi may dégg, bëgg ci dund mënta nekk, du sotti. Ñooñu yoruñu ndey dara, benn responsabilité ci àdduna bi, yoruñu usine, yoruñu bureau, tax avancé lu wuñ réew mi, defuñu dara luy avancé réew mi. Ñooñu buñ sawee sax duñ laabu ay fausse kon nañu dem, bëgguñu la. Man maa xam sénégalais yi, yow xamoo sénégalais yi de. Sénégalais yi bëgguñu kenn, toppuñu kenn seen bopp. Xam nga lu ñu topp? Toog di seetaan muy neex, ñuy xàqataay di commentaire, point. Boo doon ñaf sa ndey, sa doom jee bu doon ñaf ndeyam, kenn du ko takk. Ñoom lijjantiwul la. Doo defar ndey sa avenir. Jigéen nga, xanaa sa àq doom ji nga nar a gàddu nii, nar ko rey, nar a lor sa doom ji nii, du am ndey jëkkër, kenn du ko takk. Wala buñ ko même buñ ko takkoon, boo fexe woon def ay pexe ban takku ko tamit, sëy ba day katt ndeyam. Doo soppeeku nga changé nekk ndey nit. Awus Kuti yorut doom. Kuti, Awus Kuti yorut doom. Mën na zëmbale ba bu ko neexee ba ci kanam, ba heure bu amee doom moo xam. Ah, mais yow nga yor ñaata bant? Yor nga bu xees, yor bu ñuul, Yor bu xeereer yow, da nga fu ne raasaatu nga fa, da nga raasaatoo raasaatu ba sa biir bi di mel ni ruy bu dog. Ku la gis léegi neexoo xàmmee. Taat yi moom dafa jeex. Bu ngeen xoolee rox, xool ko yaxu taat bi benn la, maasa la def tàcc, dafa tàcc maase. Xool leen ko, vidéo bi dugal naa ko léegi, dem leen ngeen seetaan ko rek, dem leen ngeen seetaan ko. Dafa maase, tàcc la def, kenn xamul lu muy nduróol, ñuuloo, weexoo, xonkoo. Mère bu toll ni yow, mayel sa bopp jàmm, nga changé, soppeeku nga. Lii mooy dëgg. Defal ni Jessica, yow royal rek Jessica, comme Jessica nga doon roy, mu indi woon la ci groupe bi, def la modératrice, ngay yéegal di wàcce, di gérer groupe WhatsApp yi. Ah, comme moo bakkaay nekk ci liggéeyam, lu ne mën naa ne àdduna Yàllaa ko moom. Nekkal ndeyi nit, nekkal ndeyi nit, loolu mooy dëgg. Sénégalais yi safoo leen, sénégalais yu baax yi laa wax, safoo leen, lijjantiwul la, lijjantiwul la. Li ngay def du yëfu jigéen, góor la jig, amul problème, mais jigéen, sóoraaleel sa doom, sóoraaleel sa doom. Sa doom dafa war a am jëkkër, sa doom dafa am ay nawle. Di romb ñu naan ko sa yaay duulkat laak sa yaay mooy borom kaa yeeg looy. Loolu bës boobu, bësu kaña boobu mooy lan? Doo génn ci li nga nekk te nekk ndey nit. Ah, doo génn ci li nga ne yow, Rokhaya Fall yow. Ah, génnal ci li nga ne. Bës boobu du bës. Nit ñi bëgguñu la, duñ la wax dëgg de. Fi mu toll nii maa ngi live, ñu ngi la koy partagé, di la ko dagg, di la wax, wala yaa ngi seetaan di tapoter ci suuf, dangaa ñàkk jom. Mais li ma la wax nii, donte nag maa ngi téegal sa ndey, mais mooy dëgg. Li ma lay wax nii mooy dëgg de, parce que man samay wax du neex, nii lay doxee. Mais lii ma la wax nii du waxu cinéma, du waxu léeboon, du waxu luppeen. Lii mooy dëgg. Jigéen nga, bu dul yow da nga am ay doom ñu war a sëyi. Sóoraale loolu te mat naa sëyi te dafa am ay nawleem. Boo ko mayul xaalis, joxoo ko yére mu sol, bàyyi ko dignitéem. Te yaa ngi yàq, yàq nga dignitéem, yàq nga ko ba pare. Mais rien n'est trop tard dans la vie, rien n'est trop tard. Dëppal nga dellu ginnaaw, nga nekk ndey nit. Caga ji la topp, buñ la bëggee loo woote dina di ñëw, buñ la bëggul nga ñu dem dem seeti leneen. Man xam naa leen baax, dama leen a xam de, te dama leen a maîtriser. Nekkal ndey.